همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ñu ngi may nuyu mbokk yi fi teew yépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, comme ni nga xam ne ni la sunu mag Mouhamad Niang jiitalee nayoo yi, jaaree ko ci borom dëkk, ci imaam, ci maire Malick Ndiéguène ak mboolem notable yi nga xam ne ñoo fi toog ñëpp. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di jaajëfal képp koo xam ne aju nga Taïba Niangène te ànd ak man ñëw ci jotaay bi. Waaye ñi nga xam ne ñooy dëkk yi ak ñi nga xam ne ñoo jóge ko ci yeneen dëkk yu fasanti koo ñëw teew fi ñëpp, ñu ngi leen di nuyu, di ñaan Yàlla def tawfiq ak taysiir. Waaye sunu mbokk, sunu nawla, sunu soppe, sunu xarit Seydi Moustapha Abdou Karim, wax dëgg Yàlla mënuma koo ñàkk a xaasal ndax présence am fii si jotaay bi surprise la bu rëy ci ñun, ndax man fooguma woon na sax mu ngi Taïba. Waaye xam naa ne dafa ñëw rek yëg jotaay bi, mu daal di ñëw teew. Loolu nag lu muy tegtale mooy mbaax ak bëgg lu baax ak kàndoo bu dëggu ak bëgg Yàlla ak rafet xol. Ñaan Yàlla may ko tawfiix. Nuyu sunu mag nga xam ne tey mooy njiital jotaay bi, Modou Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Mën nañoo wax ne tey représenté na mboolem kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo nekk Taïba Niangène, ndax tey mën nañoo wax ne mooy magam jotaay bi, mook sunu mag Alassane Diallo ñu ngi teew, Alaaji Sarr, ñëpp ñu ngi teew. Maa ngi seen sama mag Hadji Fatou, tubaarkàlla, moom itam ñëw na teew. Waaw, maa ngi gis itam sama rakk Mbaye Niang, ñëpp tabaarakallah, ñëpp ngi teew. Cheikh Tidiane ak Aliou Sari nag, ñëpp tabaarakallah. Waaw, ak sama doom Alaaji Xaminte maa ngi koy seen. Waa Taïba daal ñëpp teew nañ. Waaw, maa ngi gërëm bala ma tàmbali wax ji sama rakk Seexu Meer, moom itam wax dëgg Yàlla dafa def taxawaay yu am solo. Damaa toog ci bëccëg rek mu woo ma, ama sëriñ bi programme bi de bu fekkee yaa ngi koy dem, oto baa ngi fi, nit ñi ñu bëgg a dem mën nañ leen a yóbbu. Bu ñu waaj a départ ñu ngi Kaolack, waaye xam naa ne yoon wi gaaw na lool ngir yàkkam ci pour ñëw rek mën a indi nit ñi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla jox ko bànneex ak oto te musal ko ci xayu oto, incha Allah. Waaw, dañuy dugg rek si jotaay bi ci gàttal, ndax wax ji wax la joo xam ne dafa am solo, di conférence bi war a gudd lool, warta gàtt. Waaw, ndax dafa am solo, ndax àddina bi ci ndaw ñi lay dox, te ndaw ñi war na xam nuñ mel, war na xam ay critères yoo xam ne mooy nekk ci ñoom, te ndaw yu bëri ñu ngi nelaw, war nañu yee leen. Waaw, suñ toogaay bii nag ñu ngi koy def ci ndigalal alxalifa Ahmad Boucar, nga xam ne mooy xalifa xadaratu Taïba Niangène. Ñu ngi koy def ci ndigalam, waaye di ko def ci suñ ndigalu mag, sunu kilifa, sunu sëriñ Cheikh Omar Niang, nga xam ne mooy xalifa Alaaji Mouhamad Roq Niang, di imaamul jaami al akbar lil xadarati bukaariya Taïba Niangène. Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala daf ñoo wax ne: Allahu alladi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa summa ja'ala min ba'di quwwatin du'fa wa shaybatan yaxluqu ma yashaa wa huwa al-alimu al-xabiir, wa huwa al-alimu al-qadir. Yàlla ne daf ñoo bind jëlee ñu ci lompañ, jox ñu kàttan, yóbbu xat ñu ci lompañ. Nga gis ne shabaab muy ndaw, Yàlla daf koo dugal ci benn kalpe, muy kalpe boo xam ne dañ koy tuddee al quwwa bayna du'fayni, du'fu tufulati wa du'fu shayxuuxati. Diggante ñaari du'f yooyu fi la shabaab nekk. Nga gis na ndaw da nga koo tàmbali Dangaa juddu te ñëwee xoo ko, mu gaar ci diggante bi te danga ko ñàkkaat. Kon nag bala nga koo ñàkkaat, war na nga def taxawaay bépp boo man pour maanaam yegg fa nga jëm. Loolu moo tax arab yi daanañ jooy ndaw, dayoo jooy, gisuñ lum jooy lu gën a rëy niñ jooyee ndaw. Ba kenn ci arab yi doona wax ne: "Alaa layta shabaabu yaudu yawman fa axbarahu bima faala al-mashib." Yelantu ko xoon na ndaw li, yelantu ko xoon na ndaw li dellu si benn bis, ndax bijjaaw bi mën a soloo ndaw li lan la doon def. Ndax su boobaa ndaw gi dana mën a regretter, mën a deltu gannaaw ci lépp loo xam ne doon na ko def. War na ci ndaw muy taxaw di xool lépp lu koy jëriñ mu nekk ca, lépp lu ko jëriñut mu bàyyi loola daw ko. Ndax nit ku nekk sa jëf ëllëg moom ngay jariñoo walla mu lor la. Looloo waral boo demee ca Tawraat, Yàlla nga fi bind ne: "Man yasra'il xayra yaxsadu salaama." Ku jëf lu, ku bay lu baax, danga góob lu la neex. Mu wax ci Linjiil: "Man yasra'i sharra yaxsadu nadaama." Ku bay lu bon, danga góob lu la naqari. Mu dellu wax ci Alquran: "Man ya'mal suu'an yujza bihi." Ku def lu ñaaw, def na la ko fay. Bii aaya joo xam ne moo gën a raglu ci aaya Alquran. Islam yittewoo ndaw, dayoo yittewoo ba waral ndaw yi Alquran tudd leen. Islam yittewoo ndaw ba waral sunna tudd leen. Loolu moo waral Alquran nettali na ci ndaw ñaari kaa yoo xam ne yu terre à terre, nga xam ne booy xaw di wax, nit ñi di xaw di xam, moo tax duñ ci yaatal. Wax na nettali yonentu Yàlla Ibrahima ba muy nekk ndaw, ak nu mu loon yéexee ay nitam pour ñu wëy ci lu leen di jariñ, bàyyi lu leen di lor, ba pexeel seen yàlla yi, dugg ca église bi nga xam ne fa la xërëm yi nekk. Mu jël aw sémmiñ, foñexe yàlla yépp ba mu des bu mag bi, mu jël sémmiñ wi daal di ko wékkal yàlla ju mag bi. Bi gaa yi ñëwee gis ñu def loolu, mu ne: "Waaw, lu def ne suñu yàlla yi?" Xam ay xale yoo xam ne dégg nañ ba Ibrahima di pexeel yàlla yi. Xale yi ñoo wax ne: "Sami'na fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibrahim." Déggoon nañ benn xale de bu leen di ayibal, ñu koy wax Ibrahim. Ñoo Ibrahim indi taaj ko ci mbooloo mi, ndax ko ndax yaa def suñu yàlla yi nii? Ibrahima na leen: "Déedéet, defuma ko. Yàlla bu mag bii moo ko def, bu ngeen ko weddee laaj leen ko." Foofee nag lañ dellu seen xel, xam ne def nañ erreur. Lu mënta wax, mënta dégg, mënta déplacé wu fu mu nekk, kooku boo koy jaamu yaa ngi def erreur. Kon nga gis ne Ibrahima noonu la leen yeexee delloo si seeni xel. Waaye Yàlla dellu ñëwaat ci waa ashaabul kahf. Waa ashaabul kahf yi nekkoon ay xale yoo xam ne yu baax lañ, yu am fit. Moo tax ndaw dafa war a am fit, warta ragal. Fexeel ba sa fit di la orienté jëmee ci lu baax rek. Loolu rek mooy lu am solo. Ndax xale yooyu dañoo tombé woon ak jamono joo xam ne buur biñ nekkat dafay xoote ne moom yàlla la, en même temps day force nit ñi ci jaamu leneen lu dul yàlla. Bi loolu xamee nag, benn jotaay am, ñoom ñi ñëw, ñoom xale yooyu ci kanam buur bi, am courage bu toll ni taxaw janoog buur bi, naka ñun duwoo sunu yàlla, duñ jaamu mukk yàlla koo xam ne duut ne mooy yàlla ju bind asamaan, bind suuf, ñun yàlla jooju la ñuy jaamu, ndax buñ jaamoo jeneen yàlla ju dul jooju, kon tooñ nañ suñu borom.
Bi loolu xamee, buur bi mer tëkku leen, ñu daw dem dugg ca xuntuma, comme na ko Alquran nettalee. Nga xam ne mat nañ cinq personnes wala six personnes wala sept personnes wala huit personnes. Waaw, ñu nekk ca xuntuma sonn, yóbbu xaala seeni dépasse, tëdd. Yàlla xëpp leen ay nelaw, nelaw yoo xam ne biñ ko dooree am nañ fa 300 at ak 9 soog a yeew. Fekk dëkk bi yépp sensé, lépp lu fi nekkoon sensé. Loolu la Yàlla dogal ci ñoom. Nga gis na kon ndaw yooyu ndaw yu mata bàyyi xel lañ. Noonu lañ taxawee ba nga xam ne ñu bëri ci seeni askan, gannaaw bu ñooñe yeewoo ci seeni nelaw, ci lañ gindeekoo ba ñëpp dugg ci diine jooju nga xam ne mooy diine almasihi bi nga xam ne moo leen diine ji Yàlla gërëm ci jooju jamono. Loolu moo tax Ibnu Abbas radiallahu taala anhu dafa wax ne: maa baata Allahu nabiyan illa shaaban, wala utiya al ilma aalimun illa wa huwa shaab. Yàlla du yónni benn yonentu mukk lu may mu nekk ndaw. Xamul benn borom xam-xam boo xam ne Yàlla jox na la xam-xam lu may ne ci sa jamonoy ndaw la la ko jox. Waaye am mag du xam xam-xam, ndax day fekk ni nga war a mel, mel na ko, mel nga ko ba noppi. Kon ci jamonoy ndaw ci ngay sàkkoo fàggoo njub, ci ngay fàggoo mbaax, ci ngay fàggoo xam-xam, ci ngay liggéeyee Yàlla, ci ngay defaree sa àddina ak sa àllaaxira. Kon diir boobu diir la boo xam ne kenn waru koo caaxaane. Looloo waral boo ñëwee ci islaam, ñi nga xam ne ñoo daroon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp ay ndaw lañ woon. Abubakar Siddiq jéggiwutoon 38 at. Umar ibn Xattaab jéggiwutoon 27 at ci bi muy ñëw ci yonent bi. Usmaan Affaan radiyallahu taala anhu jéggiwutoon 34 ci bi muy ñëw ci yonent bi. Ali ibn Abi Talib jéggiwutoon 10 at. Ñu bëri ci sahaaba yi ay ndaw lañu woon, ñoo waroon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, doon ko dimbale di ko taxawal diine, fab diine islam ak ay xattam yenu ko ci seen coggare ak di xeex ak seeni loxo ciy jaasi, ba Yàlla yóbbu ñu ci étape bi ñu toll tey, te ñoom ñëpp ay ndaw lañu woon. Looloo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: usikum bi shababi xayran fa innahum araqu afidatin, inna Allaha ba'athani bashiran wa nadira fa xaalafani shababu wa xaalafani shuyukh. Maa ngi leen di dénk ci mag, ci ndaw yi, ngeen di rafetal di jëm ci ñoom. Maa ngi leen di dénk ci ndaw yi, ngeen di def ci ñoom ay yiw ak di def ci ñoom mbaax, ndax Yàlla ba ma yónnee kat dama ñëw, ndaw yi dar ma, jaayante ak man, dimbale ma ci sama mission, waaye mag ñi ñoo ma contrôle, doon ma xeex. Seetal loolu. Moo tax ndaw dafa am solo, lu taxaw rek ci loxo ndaw la taxawee tey. Looloo waral war na ndaw ci téem yëpp mu def ko ci yar bakkanam, jéem a baax. Baax baax na lool, waaye nag fexe ba ñuy baaxee ci yow mooy lu gën. Moo tax da nga war a yar sa bopp ba xamee mbaax bu sell bu mucc ci ayib, waaye nag nga fexe it mel benn melokaana woo xam ne say moromi ndaw dañuy baaxee ci yow. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla gindee ci yow benn waay moo gën ci yow àddina ak lu ci biiram. Lu mat a ba xel. Ba ko defee, war na ci ndaw mu xam dëkk bu mu juddoo lu fi war, réew mu dëkk lu fi war, famille bu mu bokk lu fi war. Ba mu taxawee loolu, xam na moom dafa am mission yoo xam ne fa ko war a liggéey, fa ca war a nekk, waaye warta nekk ku yaafus, ku saggan, koo xam ne réewam du ko yaakaar, dëkkam bu mu bokk du ko yaakaar, famille bu mu bokk du ko yaakaar. Loolu musiba la. Ndaw lu ne war naa bañ loolu. War na it mu nangoo am kilifa.
Topp ñi nga xam ne ñoom la ñu tuddee wulaatul amri, waaye nag topp leen ci mbaax ak loo xam ne lu Yàlla gërëm la subhaanahu wa taala. Wal yaxdar an yakuna alatan yastaxdimuha al aada lil ifsaadi fi l watan. Mu moytandiku nekk jumtukaay bi nga xam ne ku bëgg a yàqu ci dëkk bi ci yow lay jaaree pour yàq. Léeg-léeg nga dégg ab sàcc bu ñëw ci dëkk rungub gétt, dafa am ku ko dalal ca biir dëkk bi. Léeg-léeg nga dégg ab bandi bu ñëw ci biir dëkk yàq fa, dafa am ku ko dalal ca biir dëkk bi. Kenn warta nangu loolu. Waaw, waroo nekk bunt boo xam ne ku bëgg a yàq réew mi ci yow lay jaaree pour yàq réew mi, ku bëgg a yàq ndaw yi ci yow lay jaaree pour yàq ndaw yi. Tey boo seelee jamono dafa am loo xam ne actualité muy wàllu góor jigéen, franc-maçon ak li nga xam ne mooy lesbienne, yooyu bëri na fi lool. Te yooyu yëpp installé wu na en même temps ci biir réew mi nga xam ne ci lañ nekk. Te installation boobu du dara lu may da ngay xam benn ndaw loo xam ne ci kenn rek ngay jaaree, ñëw samp ko, financé ko, muy xëcc ay moromi ndawam di leen financé, ñuy dugg ci lobby yooyu. Lobby bi fi taxaw rek ci loolu la taxawee. Kon loolu benn ndaw waru koo nangu, ndax da ngaa nekk bunt boo xam ne da nga nekk àll yastaxdimuha al ahdaau lil ifsaadi fil watan. Loolu benn ndaw warta nangu loolu. Te boo ko seetloo, mbitam góor jigéen ak yooyu mbir mu soof la. Moo tax waykat bi doon na wax ne: maa ajibi anna nisaa tarajjalat walakin ta'niisu rijaali ujaabi. Man yéemut ma dara jigéen ji góorgóorlu, loolu lu baax la, jigéen ji góorgóorlu, mu ne loolu daal yéemut ma, waaye lu ma yéem mooy góor guy jigéen jigéen. Loolu daal mooy li nga xam ne bu fekkee yéemu na yéem, loolu mooy yéem. Ndaw li war naa nekk koo xam ne day nekk shaaban taamixan, mën na bañ a nekk taamix, waaye na nekk taamix. Taamix mooy ku bëggee, parce que soo bëggee da nga def lu jaaduwut, da nga dugg lu ci yoon nekkul. Waaye taamix, taamix moo bon, mooy mbëggee. Waaye nag taamix mooy koo xam ne dafa séenéer, mooy am bët bu rëy, doo bëgg yu tuuti yi, doo bëgg yu ndaw yi, parce que fokk nga am benn vision bu rëy boo xam ne da nga koy xool pour mën a jéggi dem. Waaye waroo xem rek ci jariñ sa bopp, waroo xem rek ci doyloo yu sew siwaan yi nga xam ne du dara. Islam bëggut loolu. Islam dafa bëgg ndaw loo xam ne dafa bëgg mbir yu kawe yi, di ci dox, di ci yëngatu. Loolu moo waral yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax ne: inna Allaha azza wa jalla yuhibbu maaliya al umuuri wa yakrahu safsaafaha. Yàlla dafa bëgg mbir yu kawe yi, waaye dafa bañ mbir yi nga xam ne mooy mbir yu suuf yi. Parce que nit fokk ngay bëgg lu baax, fokk ngay bëgg lu kawe, di ci def ay yitte, di ko jéem, di ci ut, di ko jéem, di ci ut, ngay jéem muy bañ, ngay jéem muy bañ, ba keroog ngay réussir affaire boobu. Parce que lu am solo la, ndax su fi yàggee dañuy wax ne nit bu hittewoo dara wala nga hittewoo laal weer wa sax dëkkee tëb, bu yàggee nga dem. Parce que àddina bii lu fi nekk yëpp doomu aadama yi ñoo ko moom, muy oto yi, muy étage yi, muy avion yi, muy hôtel yi, lépp lu fi ne rek doomu aadama yi ñoo ko moom. Naka mun ak yow nga gàtt itte ba nga xam ne sa néegab 4 mètres carrés doy na la ba soxla woon leneen, dépasse bi nga mën a xëy joxe ko doy na la ba soxla woon leneen. Da nga gis sax ku nekk ci néegam xam ne doy la ko ba soxla woo leneen. Te teraanga yëpp Yàlla moom ko, te jaam yee tax Yàlla def ko fi. Lu am solo mooy lépp loo war a xam, xam ko, waaye fexeel ba li nga xam des ci say loxo, waaye bu mu tabbi ci sa xol, parce que xol bi Yàlla rek moo ko moom, Yàlla rek moo ko war a fees.
Nga gis ne war na ci ndaw itam muy fexe ba bu tolloo ci yëg ay sentiment yoo xam ne daf ko yëg ci yaramam, mu fexe góorgóorlu ci occasion boobu, fexe ba sentiment yooyu ngay yëg nga xeex ak moom ba éliminer ko, wala nga xeex ak moom ba orienté ko jëm ci, jëmee ko foo xam ne lu Yàlla gërëm la subhanahu wa taala. Ndax boo nekkee ndaw yu bëri du la soxal, waaye boo demee ba am 15 ans, 20 ans, da ngay tàmbali di am ay sentiment yooyu yëg ci sa bopp, lu mel ni bëgg jigéen ak leneen ak leneen. Loolu boo ca tollee, da ngaa war a yar sa bakkan, fexe ba sa sentiment yooyu nga orienté leen, jëmee leen ci li Yàlla gërëm, wala nga defanteeg ñoom ba éliminer leen. Loolu moo tax yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale ci loolu ne: yaa ma'shara shabab, man istataa minkum al-baa'ata falyatazawwaj, wa man lam yastati' fa alayhi bis-sawm, fa innahu lahu wijaa. Muttafaqun alayhi. Yéen ndaw yi, ku ci dem ba nga xam ne am na ay sentiment yoo xam ne yaa ngi ko yëg ci sa bopp, dawal nga dem nga takki jabar. Su fekkee ne fekkul la ci situation yoo mën a takkee jabar, takkooxal koor, ndax koor dana la tapp ba yi lay yëngal di la jëmee ci lu neexut Yàlla, nga domine bànneex yooyu ba doo ko def. Kon nga gis ne benn nga takki rek wala nga takkoo koor. Borom xam-xam wax nañ ne yellantu ko woon na ci sabab bi, mu ne wa habada law ijtama'a li shababi kilahuma, yellantu ko woon na ci sabab bi mu boole ñaar yëpp sax, ndaw li mu boole ñaar yëpp, takk jabar waaye ba pare di woor, parce que loolu lu am solo. Looloo waral Hasanul Basri dafa wax ne, mu ne: nafsuka in lam tashghalha bil haqq shaghalatka bil baatil. Mu ne sa bakkan bi boo ko soxla wut ci dëgg, moomu soxla woo la ci yoo xam ne ay caaxaan la. Looloo waral doomu aadama bi dafa war a xam ne ay mbite ngi nii yoo xam ne moo gën a mën a yàq avenir nit ki. Inna shababa wal faraaxa wal jiddata mafsadatun lil mar'i ayu mafsada. Ndaw ak xam jot ak koom-koom bu bees, ñett yi dafay yàq doomu aadama bi gumu ci yàq. Moo tax boo nekkee ci jamonoy ndaw, fexeel ba sa jamonoy ndaw loolu nga paase ko ci loo xam ne ëllëg doo ko réccu. Waaye boo ko paasee ci loo xam ne ëllëg da nga koy réccu, mu yàq sa avenir yëpp. Soo amee koom-koom bu bees, profitoo ci. Boo xamee jot, profitoo ci. Ndax xam jot baaxul, koom-koom bu bees baaxul, jamonoy ndaw boo ko utilisé wut mu yàq la, baaxul. Loolu moo waral damay nettali benn xissa, toujours damay jël ci ndaw yi di nettali. Dafa am ku ñu wax Marsad Ibnu Marsad radiyallahu taala anhu. Benn waay la xoon boo xam ne mën naa wax ne mooy oliyeeru bu doon daw diggante Madinatul Munawwara ak Makkatal Mukarrama ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne booba oto amul. Waaye suñ demaan guerre, ñu xeex, yéeféer yi am ñuñ jàpp ci jullit yi yóbbu Makka, jullit yi am ñuñ jàpp ci yéeféer yi indi Madinatul Munawwara. Ñiñ jàpp ñëpp ci ñaari côté yëpp, ñu leen di jaamuloo. Moom moo laan jëkki bu guddi. Ku xam diggante Madinatul Munawwara ak Makka nu mu soree, moo laan jógee koo Madina dox ba Makka, fexe ba fexegg ci fiñ jàpp jullit yi, tënk leen, mu seet kam ca xattan xenu ko, génn ak moom ñëw ba Madinatu Munawwara, mu cëppee ko. Buñ xëyee gis na ñibbisi na. Moo laan dox loolu moom Marsad ibnu Marsad. Benn bés xam kuñ jàpp ci Ansaar, mu dem Madinatul Munawwara. Bi mu yeggee, mu jógee ko Madinatul Munawwara dem Makkatal Mukarrama, fekk mu nekk guddi goo xam ne weer wi dafa leer nañ. Fekk am na benn soxna si ñuy wax Anaaq. Anaaq benn Caga la xoon boo xam ne tund wa ñépp a ko xam, góor ñi saay-saay ñépp ca moom la ñuy jëm. Waaye nag bi nga xamee ne Marsad Ibnu Marsad nekkoon na ci jamonoy jaahiliya, daana fréquenté ak Xanaaq. Fekk guddi googu guddi gu leer naññ la. Xanaaq génn seet kum def ak caay-caay. Waaye ci noonu mu séen Marsad Ibnu Marsad. Mu ne ko: "Waaw, kii du Marsad, ndax weer wi fa leer?" Mu ne ko: "Aakay, Marsad la." Mu daal di na ko: "Marsad, ñëwal sama néeg nga faj sa haaja ci man. Soo noppee soog a génne wéyal sa liggéey." Marsad daal di na ko: "Waajala Anaaq, dandu ma nale, xamoo ne Yàlla dafa xaraamal njaalo, kon nga fay njaalo." Anaaq mer, daal di yuuxu ca kaw ne: "Yéen waa Makka, génn leen. Waa ji ñëw kat di xenu si jullit yi ngeen jàpp tënk leen, ñëw na." Daal di ko weer. Bi mu ko weeree rek, mu ne juróom-ñetti ponkal ñëw fëx, daal di ko dàq. Muy daw, di daw, di daw. Mu jigi mu jaar ci xur wi, ñu topp ko ba mu dugg ci benn xunt. Mu ne ñuy daw ba xegg ci kaw montagne wi, tiim xunt bi, taxaw di yalkat. Yambar fu mu sonnee rek saf saf. Ñu daal di tekki seeni tubéy di saw. Mu ne bi ñuy tuur ndox, seen saw mi yëpp ñu ngi koy sotti sama kaw bopp bi. Waaye Yàlla muur na seeni bët ba gisuñu ma. Bi loolu xamee bañ dëpp ba dem, ma daal di doxaat ndànk topp guddi gi dellu Makka, au lieu que ma daw ñibbi, waaye mu dellu xaat Makka. Ba gis waa jooju nga xam ne moom lañ jàpp ci Ansaar, mu yenu. Mu ne waa ji diis lool ndax am ponkal. Bi mu ñëwee ba ci barab bi ñuy wax Izxir, mu ne mu sonn, mu cëppeel waa ji. Bi mu ko cëppeelee nag, tekki ay jéngam, mu daal di dox ànd ak moom, ñu ñibbi si Madinatu Munawwara. Biñ xëyee rek ñu gis ne kuñ jàppoon ci Ansaar moom. Mu ànd ak moom nag ñëw ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yonentu bi sant ko, gërëm ko ci liggéeyam bu rafet bi nga xam ne mu ngi koy def, ndax oleyeer boo xam ne bopp la ak tànk métti na. Waaye bi loolu xamee, gis nga saytaane nu mu bonee ak nu mu gaawee ci yàq xel. Yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, Marsad ibn Marsad daal di na alayhi salaatu wa salaam: "Damaa bëggoon nga jox ma ndigal ma dem Makka takk Xanaaq. Man daal Xanaaq bëgg naa ko, dama koo bëgg a takk." Xoolal loolu, xoolal loolu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi mu ko waxee loolu, yonent bi nag teg, tontuwul ko benn baat ngir wax ji tellement que daf ko sori. Waaye mu toog ba mu yàgg rek, Yàlla daal di wàccee laaya, daal di ne: "Azzaani laa yankihu illa zaniyatan aw musrikatan." Waaw, wa zaniyatu laa yankihuha illa zanin aw musrikun, wa hurrima dalika ala almuminin. Bi mu jàngee laaya ji nag, Marsad xam ne ndigalal Yàlla ñëw na, mu xam ne takk Anaaq mënta nekk, mu daal di dem yoonam. Nga gis na kooku di Marsad Ibnu Marsad, ndaw la, waaye ndaw lu xam vision la, ndax liggéey bu rëy la daan def, te loola bakkanam xajoon na ci, te jëral na ko ko mu koy liggéeyal société bii nga xam ne mooy Madinatul Munawwara. Ndaw lu nekk war naa xool ci loolu. Looloo waral waykat bi wax ne: "Kam qad zafirtu biman ahwa fa yamna'ani minhu alxayaau wa xawfu llaahi wal xadaru." Mu ne bëri na bu ma gañee ki ma bëggoon, not ko lool, Yàlla jàpp ndalal ma ko, waaye nag ragal Yàlla ak moytandiku gàcca ak itam am kersa, loolu moo tax sama diggante ak loolu. Ndaw lu nekk war ngaa daw gàcce, ndax gàcce baaxul. Ndaw lu nekk war ngaa am kersa, ndax ñàkk kersa baaxul. Ndaw lu nekk war ngaa ragal Yàlla, ndax ragal Yàlla ci lu bunt yëpp di faju. Loolu ñëpp war nañ ko wax. Beneen waykat nee na: "Maa in daani lhawa li fahishatin illa asaahu alxayaau walkaramu, fala illa muharramin madattu yadi wala masat bii li ribatin qadam." Mu ne bànneexu bakkan musut maa woo jëmee ci def ñaawteef, waaye lu may ne rek sama kersa ak sama dignité Moo ma mayul ma def loolu. Kon loolu ku ne war na ko am. Musuma dox ak sama tànk mu ne dem ci lu ñaaw, waaye musuma tàllal sama loxo jëm ci lu ñaaw. Loolu nag mooy koo xam ne da nga jub kocc, comme lu yonent Yàlla wax yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, fastaqim kama umirta. Loolu yombul, waaye Yàlla nga koy defal ay góor Yàlla nag. Waaw, sellal googu, gu rëy googu, jikko yu rafet yu baax yooyu, naka lay nit di góorgóorloo ba hegg foofu? Ci ñetti barab rek lay bàyyee ko, comme na ko waykat bi tënkee ci ñaari bayitam ne: laa yusnau l abtaalu illa fi masajidi al fisaax, fi rawdati al qur'ani fi dhilli al ahadith sihaax. Mu jeex. Mu ne jàmbaari islam yëpp, ndaw yu baax yëpp, dara formé wu leen lu may daaray alquran yii, darsuy xam-xam yii, sapp yii ci jàkka ja rek moo leen formé, du leneen. Jàng alquran, jàng xam-xam, ñeme jaamu Yàlla, loolu rek mooy formé képp koo xam ne yaa ngi tegu ci yoonu njub, mooy defal. Danaa nettali ay xaleel yoo xam ne war na ñoo jël ay jikko ci ñoom. Ku mel ni ki Rabiatu ibnu Kaab. Marhaban bil xalifa. Marhaban bil xalifa. Marhaban. Marhaban. Masha Allah, tabarakallah, tabarakallah. Al xalifa, fa shukran.
صلاتي وصلى على الحبيب زين القياد.
Shukran.
رفض اللقاء على اللقاء أو من العوالي.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi dalal sunu baay, sunu xalifa, Cheikh Ahmad Boucar, xalifatu xadratil Bukariya. Yokk na taar jotaay bi fa tabarakallah. Waaw, may nettali xale yi nga xam ne war nañ leen a nettali, gone yëpp di jàngee ci ñoom. Ki ñu wax Rabiatu bnu Kaab, nga xam ne jébbalu na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, booba 15 ans la am, 15 ans. Bi mu ñëwee ci Yonent bi, bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool, di ko liggéeyal guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Yonent bi bëgg ko, mu di ko liggéeyal ba benn bés falaan topp Yonent bi ba Yonent bi tëdd ci néegam, tëj buntam. Ndeke Rabiatu bnu Kaab mu ngi des ci bunt bi tëdd, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du xam ne Rabia mu ngi tëdd ci buntu néegam. Rabia tëdd foofu di dégg sabal Yonent bi ba far nelaw. Bi Yonent bi jógee fajar, ubbi buntam bi rek, bunt bi dal ci kaw Rabiatu bnu Kaab. Yonent bi gërëm na ko gërëm koo xam ne benn bés, alayhi salaatu wasalaam dafa toog rek mel na ku nekk ci xaal. Na ko: Rabia, mu ne ko: Labayka. Mu ne ko: Waxal li nga bëgg, ma wax Yàlla mu def ko léegi léegi. Seetal loolu. Waaw, nga xam ne booba lu nekk ngi fi, soxla àddina yu nekk ngi fi, xaalis yaa ngi fi, milliards yaa ngi fi, mënoon naa wax lu ne. Waaye mu ne Yonent bi: May ma une minute, ndax lii mbir mu am solo la. Yonent bi taxaw, Rabiatu bnu Kaab bi ñëwaat ci Yonent bi, na ko: Tànn naa li ma war a defal, ëllëg mu dëkk ak yow aljana. Yonent bi na ko: Waxal leneen. Mu ne ko: Loolu laa tànn. Mu ne ko: Ndax doo wax leneen? Mu ne ko: Loolu laa tànn. Mu ne ko: Waaw, yow ku la xelal lii? Mu ne ko: Kenn xelalu ma ko, waaye damaa xam ne addina bi amul solo, gisuma fi lu ma gën a jaral lu toll ni ñaan ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ma di ko jëndee leneen ci mbitu àdduna. Bi mu ko waxee loolu, Yonent bi ne ko nag: Kon warlul naa la ëllëg nga dëkk ak man aljana, waaye nag nag ma dimbale ci birig sujjóot, Moo tax julli lu mat a taxawee la. Bu koy wax dimbali ma ci bëri sujjóot mooy nawaafil yi, waaye faraa'id yi sax taxut muy wax. Kooku ndaw yëpp war nañoo jël ci moom, war nañoo référé ci moom. Nga ñëw ci ma nettali xisaab Julaybiib. Julaybiib nekkoon na ndaw, ci diggante 20 ans, 18 ans, 20 ans yooyu la tolloon ci jamono yooyu. Bokkoon ci ahlu suffa moom Julaybiib, ñi nga xam ne mooy ñoom Abu Hurayrata ak délégation boobu nga xam ne jàkka ja rek lañ fareexoon ak di jàng wax yu yi wàcc ak di jullee ko jaamu Yàlla. Bu geer jotee ñu génnee seen ngànnaay takk ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem xeex. Sëmp ñu kër, wutuñ dara ci àdduna. Ñu leen di tuddee ahlu suffa. Abu Hurayrata ci la bokkoon, Julaybiib moomu ci la bokkoon. Julaybiib moomu nag Yàlla nattu ko mu ñàkk lool, xamul dara, boole ko ki rafle lool ba jéggi dayo, xamul soxlum sol, ay sagar la daan sol. Boo ko gisee da nga naan kii dof la. Waaw, boo ko gisee rek da nga naan kii dof la, moom Julaybiib. Boole ko nag Yàlla nattu ko mu ñaaw lool ba xar-xaramam bi daanaka mënoo xàmmee diggante bakkan yaa ak bët ba ak gémmiñ ngir ñaawaayam. Foofu la toll. Waaye Yàlla may ko benn sens, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg ko bëgg bu jéggi dayo, ba nga xam ne bu fekkaan Julaybiib taxaw, dafay fa loxoom bu tedd boobu alayhi salaatu wasalaam lëng Julaybiib. Su fekkee mu toog, dana jël loxoom ba teg ko ca boppam ba di ko cojjal, di ko tooñ ba Julaybiib jub. Waaw, daan ko doomi bàjjene, di ko tooñ ba mel ni ko xamee sa doomi bàjjene. Noonu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam meloon ak Julaybiib, ngir bëgg ko, ngir comportement bi nga xam ne moom la Julaybiib comporté ko. Bi loolu amee benn bés, alayhi salaatu wasalaam na ko waa ji ne Julaybiib, doo takk jabar nag, di ko tooñ. Julaybiib daal di reetaan na ko gën jigéen la xay dal ba ñuy sëyal Julaybiib. Loolu la wax Yonent Yàlla sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi daal di ree na ko man ngeen ndax bëgg nga rek laa bëgg a xam. Mu ne ko ah, bëgg naa de, waaye xawma jigéen bi xay dal ba muy sëyal Julaybiib. Bi loolu xamee, fekk ci waa Ansaar xam na seen si benn kilifa koo xam ne doomam ji jigéen ju doon sëy, bàyyee ko ci sëy ba, imma jëkkëram moo gaañu wa imma dafa tàggoog borom këram, waaye ndaw su taaru la woon, su rafet ba jéggi dayo. Saxaaba yi kenn ñi muut a dem di ko labati ngir yaakaar na boo demee ñu dàq la. Waaw, mu daal di xoo kilifa googu moom alayhi salaam, naka sa doom diw moom laa soxla comme jabar. Bi mu ko waxee loolu rek, paa bi dafa kontaan ba ne ko marhaban alf marhaban ya rasulallah, yow kuy nga moo xam ne kenn du dëpp sa njëg. Yonent bi na ko nag namu ma ci sama bopp. Mu ne ko koo ci namu? Mu ne ko Julaybiib paa bi soxla. Daal dina ko kon danga ma may gannaaw Julaybiib la, ma dem waxtaani jeeg sama jabar ba pare. Bi mu ñëwee ci ndaw si wax ko ko ne ko yonent bi de sallallahu alayhi wa sallam mooy labat suñu doom. Ndaw si bég ba ne alfu marhaban. Mu ne ko namut ci boppam nag. Yaay ji ne ko kum ci namu? Mu ne ko Julaybiib. Ndaw si na ko ah, Julaybiib du ma ko may mukk sama doom, jomm na mooy sëyal Julaybiib. Fekk ndaw si mu ngi ci biir di leen dégg. Ndaw si ubbi buntu ba ne lu ma dégg ngeen di wax? Ñu nettali ko kaa bi nu mu demee. Mu ne leen yéen yéen a sañ a dëpp njëxal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye man sañu ma ko. Lu yonent bi tànn, tànn naa ko, ndax xam naa ne lu mu tànn moom la Yàlla gërëm, te yonent bi du teg sama loxo ci safara. Seetal loolu. Moo tax lu Yàlla di wax ci sabaat bi rek, wax na ko ci saabatu bi, muy ndaw li jigéen ñi. Xoolal ndax ko ñu ne kon wax ji jeex na, mooy dem ta nangoon. Moo tax ku ciy labat jigéen, bul dem ca kilifa yi, njëkkee xel ndaw su nangoo yëf yi sotti. Boo tëbee dal sa kilifa yi, buñ demee mu bañ, du sotti, xamul njëriñ. Bi loolu xamee, ñu dem ci yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam takkal koy Julaybiib. Mooy sëy bi nga xam ne moo ëpp ay coow ak i biir wi ci biir Madinatul Munawwara, ñëpp di ko waxante Julaybiib nu mel ak ndaw si taaba su amee. Mais quelques jours ci gannaaw boo xamee na takk na ko, Guerre jot, mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dem guerre, far des sa xare. Seetal loolu, buñ xaree ba xare bi noppi, yonent bi gisit Julaybiib, mu ne nit ñi: "Ndax nemmeeku ngeen armée bi?" Ñu ne: "Waaw, nemmeeku na ñëpp. Diw de dee na, diw dee na, diw dee na." Mu ne: "Ba léegi ki ma bëgg ngeen dégg, bëgg a dégg, dégg guma ko. Ndax gis ngeen Julaybiib?" Ñu ne: "Ah, Julaybiib de moom boobuñ ko xel ngir ñàkk solo." Ñu daal di toppaat yéeféer yu ñu rey, di xool ba yegg ci genn groupe boo xam ne mat na sept personnes ak Julaybiib, sept yëpp a ngi tëdd, Julaybiib bi ngi tëdd seen digg. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne juróom-ñaar ñii ñoo ko séqoon doon xeex ak moom, ñoom ñëpp moo leen rey ba pare soog a tëdd moom dee daanu dee. Yonent bi fab ko ci loxoom yi tedd yi, jooy ci ronqañam yu lawet ya, taxaw ñu gasal ko ay xarmeel, mu suul ko ak yéreem, ndax ku shahid kenn du ko sang, kenn du ko futt. Seetal loolu, te ndaw la loo xam ne entre 20 ans, 18 ans, 20 ans. Loolu ndaw yëpp war nañoo fexe ba mel noonu, ndax liggéeyal seen réew moo leen jaraloon loolu. Loolu lu mat a bàkkal la. Xoolal Mus'ab Ibnu Umayr, nga xam ne yaayam mu ngi tuddoon Xunaas, yaayam bokkoon ci ñi ëpp alal ci Madinatul Munawwara. Waaw, moom Mus'ab Ibnu Umayr nekkoon na xale bu rafet, ndax yaayam dafa am xalal, daan sol ay yére yu rafet yoo xam ne bu génnee rek jong ba yëpp daal di ko topp ngir taaram. Waaye dàll yu mu daan sol dana ba waro yi xaalis la daan doon, wala waro yi or lay doon, mbakken gi nekk xaalis. Mu xëy bés na yaayam dafay dugg ci diine islam. Yaayam na ko: "Boo ci duggee, munaasa ko na ko mboolem teraanga ju ma la xamee loon danaa ko nangu." Mu ne ko boxa bo bàyyi fa teraanga yaayam ja, ñoo topp yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gën a ñàkk ci ñëpp, ndax Yàlla yaayam retiré na lépp lu mu tegoon ci loxo, waaye jëndee na ko islam, dem ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gàddaay dem Madinatul Munawwara. Ci xaswatu Uhud radiyallahu taala anhu, mu jàkkaarloog noon yi, moo téye woon drapeau buñ bind laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Waaw, janoog noon yi di xeex ak ñoom, téye ko ci loxoom ndeyjooram, bañ dagg loxoom ndeyjoor ba mu daanu ci loxo ba, loxo ba wadd ci suuf. Mu far drapeau bi ci loxoom càmmooyam, ñu daggaat loxoom càmmooy ba mu daanu ci suuf. Lépp mu ngi wax laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Biñ daggee ñaari loxo yépp te drapeau bi mu ngi ci suuf, te bëggul xéeféer yi joggi ko, mu fab jëmmam ja rëppil ko ci kaw drapeau bi, buuf ci kaw. Ñu koy caw ay jaasi, di ko jam ay xeej, muy wax: "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul." Ba num seddu kuy jëmmam tëdd ci xaswatu Uhud, moom Mus'ab ibn Umayr. Yooyu yi ñu war di nettali ndaw yi la, ngir ndaw yi mën a concentré wu, concentration bu dëgër ci diini islam ak ci njub ak ci baax, bañ cee faale kenn nag ku Yàlla bind, ndax ragal Yàlla doy na ci. Waaw, ba tey it ngay gis ne ci weeru safar, digg gàmm, ci xatam 11 ci gàddaay ga, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam takk na benn guerre bu mag, yëbal ko Ruum ca suuf si Palestine pour ñu war faa xeex. Mu jël guerre boobu, Usaamatu bun Zayd moo doon qaa'idul jays, nekkoon xaleel, te booba Omar ibn Xattaab ma nga ca, Usmaan ibn Affaan ma nga fa, Ali ibn Abi Talib ma nga fa, Abubakar Sadiq ma nga fa, te ñoom ñëpp ay kilifa lañ. Waaye teewul Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission bi Usaamatu bun Zayd la ko teg ci loxoom, mooy digle ñuy def, mooy tere ñuy bàyyi, te ngoo ko yëpp ngi. Loolu mooy tegtale nag xale ndaw dañ koy prévoir, waaye boo ko prévoir ba noppi it da nga koy jox mission ngir mu doxal. Loolu moo war a xam. Bi loolu xamee, Usaamatu ñuy dem ba romb Madinatul Munawwara la tolloog benn farsakh, xegg ci barab bu ñu wax Jaraf, ñu wàccee seeni gëlëm, ndax xibaar fa leen a dab na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa feebar, te mënuñoo dëpp ndax moo leen yebal. Waaye magi sahaaba yi dëpp na ñoom ngir ñëw seet si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ne fa di jot ay xibaar, feebaru yonent bi di yokk, ñu jot ay xibaar muy yokk bañ dégg ne yonent bi faatu na. Ñu ñëw ci dëj bi bañ denc yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, islam bi yëngatu yëngatu bu métti goo xam ne bu duwutoon ak jàmbaar yi ne mel konoon ñun duñ fi fekk dara. Ndax ñu bëri ci arab yi murtat nañ, génn diini islam, dellu ci kéeféer. Ñu bëri soppeeku nañ ay naafiq. Ñu bëri ci jullit yi lànk nañ na dootuñ joxe asaka. Jullit jumaa demoon nañ ba nga xam ne Makka ak Madinatu Munawwara rek ñooy taxawal jullit jumaa, dëkk yëpp bàyyi nañ jullit jumaa. Bu Abubakar Sadiq gisee loolu, mu dogu ne xare bi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon Usaamata bun Zayd mu jiite ko, dana ci joxaat ndigal ñu wéyal xare boobu. Ñu bëri ci sahaaba yi ne ko loolu bu mu xam, ndax yonent bi moo ko digle woon te yonent bi nekkatu fi, kon bu ko wéyal. Waaye nag mu tontu leen tontu loo xam ne bañ ko déggee doom neex na ndeyam. Lu mu leen wax? Wallahi laa axullu uqdatan aqadaha nabi, walaw anna tayra taxtifuna wassibaa min hawli almadinati, walaw anna alkilaaba jarrat bi arjuli ummahati almuminin. Wallahi du ma deltu gannaaw mukk, du ma fecc mukk pas-pas boo xam ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko fasoo. Du ma ko def bu xaboo sax ñu génn ndog ment yi këpp ñu, wala picc yi këpp ñu, wala ndog ment yi lekk ñu, wala ñu génn ñun ñëpp ci Madinatu Munawwara, xaj yi daw dugg ci dëkk bi lekk soxnaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su xaboo, waaye naa wéyal li nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle. Takk xare ba, jiital Usaama bun Zayd mu génn dem Ruum ca Palestine xeex yi. Du romb mukk ci dëkkab arab wala ñu xam arab lu mel ne wax nañ ne xay ndekete jullit yi ñu ngi am doole ba léegi. Ñu bëri ci lañ wàññeekoo ñëw duggaat ci diini islam, ñu bëri ci lañ tàmbale haat di joxe asaka, ñu bëri ci lañ tàmbale haat di julli haat jumaa yi. Te loolu yëpp taxawaayam ndaw lu mel ni Usaamatu bin Zayd moo def loolu. Bi loolu xamee nag, ñu dem xeexe, Yàlla may leen ndam, ñu topp ba heure bu leen neex ñu dëpp ñib ci ghanimiina saalimiin, ñëw ànd ak màng boole ko ak mucc. Looloo waral Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu doon wax ne: wa barakatul xumri fi asri shabab, al maru ida ahabba shay'an falyatlubhu fi sababihi, fa ida faata sababu faata kulli shay. Mu ne doomu aadama bi barke dundam yëpp mu ngi ci ndaw. Lu waay di sàkku, sàkku ko ci sa ndaw. Bu ndaw li weesoo, lépp rëcc na. Waaw, lu mat a bakkan. Looloo waral ba muy dénk ay doomam ñii dem Qahira radiyallahu taala anhu, lam leen waxoon mooy: wala yakku naf'ukum qaasiran, bal fahmalu naf'a wal xayra ila jinsikum wa ila watanikum suma ila al aalami ajma. Bu ngeen gàttal seen yitte, bu ngeen tënk seen njariñ ci seen bopp, waaye lu ngeen gis ci njariñ ak xam-xam ak kawe, yenu leen ko indi seen réew, ci seen famille, ci seen xeet, waaye ci àdduna bi yëpp. Looloo waral bu gàmm ya xamaan, daje yi, conférence yi, Mawlana Cheikh Ibrahima ne di jël xale yi di leen teg ci digg tànt yi, di leen defloo ay discours. Ku ci gën a rafet le mu décoré la, ñëw fóon sa bopp bi, di leen jàngal ngir ñu mën a mbappat ci islam, ci xam-xam, ndax bu ëllëgee ñu mën a bëri arène nationale et internationale. Lii moo doon taxawaayu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Ku ne war naa roy ci moom. Waaye ndaw duñ ko gaar, duñ ko teree dem. Ndaw dañ koo war a may yoon mu jàll, parce que dafay liggéey. Te yow mag mu leen liggéey, da ngaa war a retraite. Bés dafay jot fokk retraite dikk. Sooy sonn ba ndaw tegu ci wu yoon, jiital ndaw wàññiwul dara, wàññiwul dara. Dama toog barki démb, sëñ daara Hamadu xooma man Cheikh Boucar na ma kat waajalal jumaa ji, ndax jumaa ji yaa ko war a jiite, ndax imam bi ñëwagul ba léegi, te man damaa xam ngant, yónnee naa ci sa baay laay mu xam ngant.
Ba may tëddal yëg ne imam ñëw na, ma xoo ko sama téléphone na ko imam kër na ñëw. Mu ne ma waaye waajal rek, gannaaw ñëw na mën naa am mu sonn. Mu ne ko déedéet, gannaaw dikk na bàyyi. Waaw, ñu xëy vers 11 heures mu dell ma woowaat na ma imam kat yónnee na fi ndaw, ndaw laa ngi ñëw na di dem, nee na moom dafa xam ngànt, te wax naa ak sa baay laay mu xam ngànt, te man mii maa xam ngànt, kon waajal jumaa ji. Pexe xamut, moo waajal jumaa ji ba noppi. 2 heures 5 maa nga ci yoon wa di dem. Ba may jëm jumaa ji, ka waxoon ne moo xamee ngànt, bi mu informé su jumaa ji ñu wan ko na ko Cheikh Bougar moo koy jiite, mënatu koo muñ, dafa riir rek xëtt sàpp si xig sa kaw toog ca kaw minbar. Seetal loolu, damaa mujj jaar ci buntu central bi ñëw dugg ci biir jumaa ji pour wax la ne jafe-jafe fu na la ne. Loolu ci lan la bokk. Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu jël na oustaz Ibrahim Mahmoud Diop radiyallahu anhu, mu toll ci 26 ans, te man à l'âge de 45 ans actuellement. Mu jël Alaaji Abdoulaye mu toll ci 31 ans, mu yónni leen ci àddina, ñuy dem ci buur yi ak ministères yi di tasaare xam-xam, doxoote ci islam, lu ne ñu def ko ci xaalamul islam yi. Te booba kat ku mel ni Baye Serigne Mbaye mu ngi fi, ku mel ni Seydi Aliou Cissé mu ngi fi, ñoom ñëpp ñu mën ko lool, mais tànn na ndaw yi. Seetal loolu, ñu jugee ko fa, loolu 1960 la, ñu dem Maroc, dajee nañ fa ak Hassan II ak Mouhamadul Xaamis. Boobu Mouhamadul Xaamis moo nekkoon di buuru Maroc. Hassan II booba xaleel la, waaye gannaaw Mouhamadul Xaamis la tax ñu waxante fa xam-xam, dox fa seeni mission. Jugee ko fa dem Égypte, dajee nañ fa ak Abdou Nasser mii kilifa ak arab yëpp, ñu toog ak moom matal mission Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Jugee ko fa dem nañ Irak, fekk nañ fa Abdou Karim al Xaasim, wax ak moom mu yéemu lool ci seen xam-xam, ba organiser leen fa benn conférence boo xam ne borom xam-xam yu bëri teew nañ. Ku ñuy wax Haysa bintu Abdurahman teew na ca. Pour ñuy gëstu ci wàllu saqaafa, Aïcha bintu Abdurahman mooy ki nga xam ne mooy jigéen bi njëkk a jàngale ci jaamiul Azhar. Ci gannaaw buñ ko formé moom jaamiul Azhar ba mu yegg ci junnee at, genn jigéen mosu faa taxaw di jàngale. Waaye ci xam-xamam, ci rafet xam-xamam, ci alquraanam, ci la dem a dem ba boolem xulamaawul Azhar wóolu ko ba teg ko ci siège, mu bokk ci ñi nga xam ne ñooy jàngale ci jaamiul Azhar. Ñu gën koo xam ci Bintu Saati, ndax bu laan bind journal wala muy bind kayit, tiitar ba muy def Bintu Saati la, ndax gannaaw léeg-léeg nga bind buur xool la sonal la, wala buur xool la mbugal la, moo tax bu ñuy bind seen surnom la ñuy bind ci kaw kayit, waaye seen tur xaqiqa duñ ko bind. Teewe na jotaay boobu ci Irak. Bañ paree foofa, ñu jugee ko fa dem nañ Madrid ci Espagne. Bañ fa jugee ko dem nañ Bruxelles, foofa mooy Belgique ca France, dem nañ fa wéyal seen mission. Bañ fa jugee ko dem nañ Saudiya. Bañ fa jugee ko dem nañ Ghana. Ghana bañ fa demee dajee nañ fa Kwame Nkrumah mi nga xam ne mooy président Ghana ci jooju jamono, muy Kwame Nkrumah. Jugee ko fa dem Nigeria, tase fa Tafawa Balewa. Tafawa Balewa booba ñu ngi koy wax Aboubacar Tafawa Balewa, moo leen premier ministre bu Nigeria. Moom rek moo mos a nekk premier ministre ci Nigeria boobule. 6 at la fa xam, ñu boom ko, rey ko. Gannaaw loolu Nigeria amaatu premier ministre, vice président rek lay am. Pour ñuy gëstu ci xam-xam ñu xam loolu, xam ne xam-xam da nga war a gëstu daaxiliya, waaye nga war a gëstu ci itam xaarijiya. Loolu mooy saqaafa ilmiya. Bi loolu xamee nag, moo tax Ndaw yi war a góorgóorlu ci anam yëpp. Wax jii ñuy wax nag, lu war mooy ñëpp mokkal te xam ko te fas yéene jëfew, ndax man mi wax xaw ma ci dara, waaye damay wax rek pour ñëpp jëriñ. Man Yàllaa ma wax loo, ku Yàlla wax loo sañatoo noppi. Loolu moo waral benn waay bi ñuy wax, benn waay ñëw na ci Abu Qasim Al-Hakim, na ko: waaw, maa baalu ulamaau zamanina laa yatta'isu naasu bi mawaa'izihim kama kaana yatta'isu salaf? Lu waral suñ borom xam-xami jamono ji seeni waaraate nit ñi duñ ci waaru comme ni ñu jiitu doon waaroo ci waaraate borom xam-xam yi? Lu mu ko tontu? Daf na ko: inna ulamaa as-salaf kaanu ayqaadan wa kaana annaasu niyaaman fa yanbahu al-ayqaazu niyaama, wa ulamaau zamanina haada niyaamun wa nnaasu mawta, fa kayfa yuhyi niyaama al-mawta? Borom xam-xam yi njëkk yi dañoo yeewu xoon, nit ñi di nelaw, ñi yeewu yee ñiy nelaw. Loolu lu yomb la. Borom xam-xam yi jamono jii nag dañuy nelaw, nit ñi dee. Kuy nelaw nu muy xeexee ku dee? Loolu la ko tontu. Looloo waral Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne: ee yow ndaw li, profitool ci juróom balaa juróom di ñëw. Profitool sa ndaw gi bala ngaa màgget, sa wér gi bala ngaa wopp, sa koom gi bala ngaa ñàkk, sa jot gi bala ngaa ñàkk jot, sa dund gi bala ngaa dee. Ku ne war naa fexe ba yooyu nga profité ci. Waaw, looloo waral Ikrimatu radiyallahu taala anhu wax na ne romb na benn waay, genn garab goo xam ne rek ñu ngi ko wër rek di ko jaam, di ko jaam. Parce que yow ndaw li, lépp looy def na Yàlla rek tax. Dara mënul la see musal. Galgal yii ngay gis ak xeex yii ngay gis waroo tax nga deltu gannaaw ci lu Yàlla gërëm. Neex benn rek, naqari benn, dund baa dee rek moo fi nekk. Waaye wartu tax nit yox yoxi. Te ku nekkal Yàlla rek, Yàlla nekkal la. Ala kulli haal, damay wax toujours ñi ma nekkat na leen ragal ko mit, Yàlla doy na ca. Kuy ragal, ragalal Yàlla. Njariñ ak lor ci loxol Yàlla la nekk. Dund ak dee ci loxol Yàlla la nekk. Xam ak ñàkk ci loxol Yàlla la nekk. Moo tax ku ne war naa xam jom boobu. Te lépp looy def na Yàlla rek tax, kon nga mucc. Ikrimatu nettali waa joo xam ne romb na genn garab bu ñuy jaamu, di ko jaamu rek. Mu mer dem këram, gàddu sémmiñam jëm ca garab ga ngir ne fa koy gori. Dajeeg saytaane mu xame meloo nit te xamul ne kii saytaane la. Saytaane na ko: foo jëm? Mu ne ko: garab gee ñuy jaamu ba Yàlla moom laay gori. Saytaane na ko: dëpp, bul gore garab gi kat, baleen. Mu ne ko: danaa ko gore. Mu song ko bëre, mu xeenu seytaane dóor ci suuf. Mu songaat ko bëre, mu xeenu seytaane dóor ci suuf. Mu songaat, mu xeenu seytaane dóor ci suuf. Ah, seytaane na ko nag nañ waxtaan, ndax ku bëri pexe la. Na ko: damaa bëgg nga bañ a daane garab gi, bët bu set ma di la jox 4 dërëm yoo dépassé. Waa ji na ko d'accord. Mu ne ko: demal sa kër, chaque jour boo jullee suba, yëkkatil sa sajaada, da nga fa fekk 4 dërëm, maa ko fi teg. Mu ñëw xam 4 jours yoo xam ne bët bu set bu xëyee yëkkati sajaadaam gis 4 dërëm, mu jël fajee ay xaajoom, joxe dépasse, ndax boobu 4 dërëm dara la. Joxe dépasse, daal di taal ataaya. Ba mat 4 jours gisatul 4 dërëm yooyu. Mu dellu gàddu xaat sémmiñam, dem di gori xaat garab gi, daje xaat ak seytaan. Mu ne ko: foo jëm? Mu ne ko: garab ga laay gori. Mu song ko bëre, seytaane xenu fétti ci suuf. Mu songaat, seytaane xenu fétti ci suuf. Mu songaat, seytaane xenu fétti ci suuf. Et contraire, ndax bu njëkk moo doon daan, waaye tey moom la ñuy daan. Mu ne seytaane: lu tax nag yoonu njëkk ma man la lool, te fi ne nga di ma duma? Mu ne ko: yoon wu njëkk bi nga déparé, dangaa àndoon ak Yàlla, ndax Yàlla la taxoon a jug, te mënuma ci Yàlla dara. Waaye yoon wii nag, 4 dërëm ya nga daan jot te gisagoo ko moo la tax a jug. Booy woy ma ray. Seetal loolu. Mu xam ne moos.
Def lu dul Yàlla moo ko yóbboo lu ni mel. Mu dëpp dellu këram. Moo tax képp ku ci bëgg liggéeyal islam, il faut que nga concentré wu ci lu neex Yàlla. Looy def itam na Yàlla rek a tax. Loolu moo waral Cheikh na Tidiane radiyallahu taala anhu daan dénk ndaw yi ci mbaax, ci njub ak fegu. Boo xamee ne jëkk na bu guddi fay xoo Mouhamadul Habib ak Mouhamadul Kabir, gannaaw buñ jullee gexe, dugal leen ci néegam, jël caabi ji tëj, rocc caabi ji dugal ci poosam ba fajar xotti, mu hubbi leen ñu dem julli ji suba. Seetal loolu, ku mën a yaree ni moom kenn mësu koo gis. Moom Cheikh na Tidiane radiyallahu taala anhu doon na wax ne ndaw li na moytu ndukku di tux cigarette, sakkaa di hegg ci yamba, sakkaa di yegg ci dorog, sakkaa di yegg ci naanam sàngara. Day yàq nit, baaxul. Ku ci mës a ne tekki woo dara, jëriñoo sa mbokk yi dara, jëriñoo société bi nga bokk dara itam, amul benn njëriñ. Loolu moo tax tux cigarette, naan sàngara, lok dorog ak lépp loo xam ne yu mel noonu la, dafa yàq dundam nit ki, baaxul. Benn taalibe Seex na Tijaani nekk na ci sukuraat, ay bokkam wër ko di ko sax baatab laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, man ko fexe ba wax ko ci dundal Seydina Seex. Ñi ñëw wax loolu Seydina Seex xibaar bi, mu ne waaw, lu mu doon def? Laaj ay bokkam, ñu ne ko ñun mbaax rek lañ xam ci moom, julli waxtu juróom, teewe gee, wasifa, lu ko war yëpp mu ne ci. Mu ñëw laaj jabar ji, jabar ji ne ko waaw waaw, lu nit ñi seede la dëgg la, waaye lu may ne moom fa laan tux cigarette. Seex na Tijaani ne kon cigarette sa la, wax leen ko mu tuubal Yàlla. Bi ñëwee wax ko, bu mu tuubalee Yàlla rek subhanahu wa taala la wax laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah, ruuxu ko dem. Kon tux cigarette baaxut. Moo tax ku ne danañ ko jox tariqa bi ba mu des kuy tux cigarette. Képp kuy tux cigarette te xamee tariqa bi bokkoo ci joxa boobaay, ndax Seex na Tijaani bëggul cigarette, dafa xaraam. Waaw, doon na wax ndaw yi nañuy wut métier. Benn ndaw ñëw na ci moom rek, jël tariqa bi faree jàkk ji rek ak wasifa wi rek ak julli waxtu juróom rek. Mu koy seetlu ba benn bés mu ne ko yow kanaa xamoo métier? Mu ne ko man sama métier kay fi mu ne xegg naa teer, mooy jaamu Yàlla, julli, wasifa. Mu ne ko déedéet, demal nga liggéeyi feeg yaa ngi sax di ndaw, te liggéey bi mënta dàqanteeg buñ noddee demal julli ji, bu wasifa jotee demal nga wasifa ji, waaye nag demal nga liggéeyi feeg yaa ngi nekk ndaw. Moytandiku jigéen ñi itam, ndax njaalo baaxul, day yàq nit, day bijji mbiram Yàlla moom njaalo, rawatina nag nga séq koog jabari jàmm. Loolu moom borom xam-xam yi nee nan ku dem yawmal qiyaam yóbbu xaale bakkaaram seeg soxna si jàmbur yi woo fu mën a yóbbu lu mu bëri bëri, soo fayee jëkkër ndaw si jeexal takk, dara du ko ko dese. Lu mat a moytu la. Nit day maandu, lu mu xam mu xem ca. Loolu mooy mbir. Loolu moo waral ñuy nettali benn saar. Xamoo ne doomu aadama bi mën na tegu ci yoon, xame ab dërëm wala ñaari dërëm wala ñetti dërëm wala xamul dara, di bari ñii di xenu ay saako, di góorgóorlu ba nekk milliardaire te du tappale, du huru, du sàcc, du fen. Loolu mën naa nekk, ndax Yàllaay joxe te ku jub mu jox la. Ndaw lii nga xam ne tey dafa dogu woon rek na moom du mos a def mukk lu naqadi Yàlla, sakkaa du dundee lu lew, di dem ci marché yi di bari ñi ni di xenuwaani, di sonn, di jug. Loolu ci la daan nekk ba benn bés ci bés yi mu far génn dëkk bi nga xam ne fa la nekkoon, dem ci beneen dëkk bu bokkut ak bam nekkoon. Suy jaamu Yàlla di jaamu Yàlla, suy liggéey di liggéey ba waxtu jaamu Yàlla jot mu dem sa jàkka ji julli. Léeg-léeg mu xam lu mu lekk dem jënd xañ lekk, léeg-léeg mu ñàkk lu mu lekk. Waaw, ba benn bés ñu noddu tisbaar, mu ñëw si jàkka ji julli si. Bi ñëwee rek fekk nit ñi julli bay génn, mu jiital ja jëm rek ca jàppeekaay ba. Bi mu yeggee jàpp ba noppi, bi mu
Jàppee ba pare, geesu ndeyjooram, seet génn nafa guñ wékk. Nafa gi am ñaari poos, mu wékki ko, téye ko. Gis na nag ñaari poos yi nafa gi, waaye bi mu ubbee benn fees bi, mu fekk mu fees dell ak wurus. Mu ubbee ak beneen poos bi, mu fekk mu fees dell ak xaalis. Waaw, mu jël ko ànd ak moom dugg sa jàkka ja julli tisbaar. Waaye mu ngi am yéene pour dem ak ngise gi, ndax booba tekki na, parce que ay millions moo fa nekk. Waaye xelam wax ak moom, parce que dafa yar bakkanam. Bakkan dañ koy yar, ndax amaara bi suu lay judd xaal. Nga yar ko jëlee ci amaara bi suu, yóbbu ko ci lawaama. Yar ko jëlee ci lawaama, yóbbu ko ci mutmainna. Yar ko jëlee ci mutmainna, yóbbu ko ci raadiya. Yar ko jëlee ci raadiya, yóbbu ci mardiya. Lu ca topp, fa duxuli fi ibaadi wa duxuli jannati. Seetal loolu. Bi mu dogoo ci loolu, bakkanam na ko déet, mu ne daal du ma lekk xaalis bi, waaye nu may def? Su ma ko fi baxee, ku melul ni man ñëw fekk ko fi, borom du ci jot. Su ma génnee dem ak moom, nit ki di ñëw di ma seet, du ma gis. Ah, te xaalis bu toll nii, ku ko bàyyi ci barab, du yàgg dara nga ñëw fi. Mu toog ca buntu jàkka ji, suñ tuuti mu gis jong ma ju rafet joo xam ne xamut koo mën a xool ngir moytu ndiku lu naqadi Yàlla. Bi loolu xamee, ah, ndaw si ñëw ci jàkk ji, firi bët yi ba mu sës, ndax xaalis bi ñu toll bu réeree nit, boo koy seet sa bët yi loo xam danga ko ko jox. Waaw, waa ji na ko looy seet soxna si, waaye fàlliwu ko. Ba mujj gi mu ne ko kanaaru nafa ga nga wékkoon fële. Mu ne ko waalaa, nafa ga laay seet. Mu ne ko duma la ko jox mukk, lu may nga maa wax la ca ne, wax ma na nafa ga mel. Mu wax ko melo yëpp, mu d'accord na moo ko moom. Mu yëkkati nafa ga delloo ko ndaw si. Ndaw si hubbi nafa ga, fekk wurus ba xaalis ba dara manqué wu ci. Mu jël ca xaalis ba lu am solo jox ko waxambaane yi. Waxambaane yi ne ko duma ko jël, parce que delloo la ca sa xalal ji dafa war ci man, te su ma ko farutoon doo ma ko jox. Kon soo ma ko joxee dafay mel ni lu ma foro ko, lu ma foro tax nga di ma ko jox. Lànk jëlul xaalis ba, delloo ko ndaw si, ndaw si dem. Sa ëllëg sa mu jékki ba takkusaani suuf, lu may nettali lii lu am solo, ba takkusaani suuf mu xiif lool, xam dara lu mu lekk, def lu mosta def, dugg ci kër yi di yalwaan lu mu lekk. Dox dugg ci benn kër, nuyoo ca kër ga, kenn fayu ko. Mu seen néeg bu hubbeeku, mu dem ca néeg ba dugg ca, nuyoo, kenn fayu ko. Mu dugg ca néeg ba fekk fa benn bool bu tege. Takkusaani suuf, timis a ngi jot. Bool ba def ay ganaar yu njoñ ba noppi, ndoxam raxasumaa nga tege ci pekkam, te gisul fa kenn. Lu cay topp, raxasu sukk, mu raxasu rek daal di sukk. Bi mu tibbee bay bëgg a sax, bakkanam la waama dallu ko yet naka ñëw wi le lewul la, lu tax nga di ko lekk? Mu dellu ñàkk, daal di génn dem. Mais mu ngi dox ci diggante timis gee gee gi, dajeeg benn waay boo xam ne mooy kilifa dëkk bi, mooy bërëm dëkk bi, mooy xaadi yi, ñëpp moom la ñuy déglu. Mu waxtaan ak moom, wan ko na ko yow de ma lay gis ci dëkk bi yii fan, nga baax lool, di ñëw ci jàkka ji, dafa jullee si say waxtu, nekk ku sell lool, te xaw ma yaay kan. Waxambaane yi wax ko mooy kan ak fu mu dëkk ak fu mu jaar. Mu ne ko yow de xam naa ci yow soxla, ndax dafa am seen ndaw soo xam ne jëkkëram dafa génn àdduna, mu ñëw ci man dénk ma boppam, na ma li ma sama jëkkër dénk de du jeex, waaye damaa bëggoon góor goo xam ne danaa ci jaamu Yàlla, parce que jigéen boo xamul borom kër yeddaa nga fa koy yomb, moo tax ku ci am sëy nanga ko téye. Waaw, mu ne ko nag yow ni ma la gisee nii, yellu na ma jox la ndaw soosu nga nekk di borom kër, ndax ku ragal Yàlla. Ànd ak moom di dox di dox ba dugg ci kër gi nga xam ne fa la waa ji baxee ko xoon, fekkoon fa boolab ganaar yu ñu. Mu ñëw nuyoo ba hegg ci néeg ba mu fekkoon bool, mu dugg fekk fa jongama ji. Mu waxtaan ak moom, won ko góor gi, jongama ji ne bëgg na. Xaadi ji ne ko demal kon nga xoo say kilifa ñu ñëw, ma may la ndaw si, ma may la góor gi. Mu dem wuti ay càmmañam ak ay kilifaam ñu ñëw, xaadi ji takk sëy bi. Bi mu takkee sëy bi ba noppi ne leen jàmm ak jàmm, gannaaw fi mu ne ay jëkkër ki jabar ngeen, maa ngi dem.
Daal di génn dem. Ndaw si ne góor gi ñëwal nga sangu, mu sangu ba set. Mu jox ko yére yi fi jëkkëram waxoon, mu solu ba rafet. Mu ne ko waaw, ndax fi mu ne bëggoo xa lekk? Mu ne ko ñaari fan a ngi nii lekku. Mu dem génnee ab bool ñëw taaj. Mu hubbi bool ba fekk fa ganaar yi njeñ. Ndeke mooy bool bu mu tiimoon bëgg a lekk te ragal Yàlla du bàyyi ko. Seetal loolu, seetal loolu, lu am solo la. Mu lekk ca, lekk ca, lekk ca, bay tari isaa duggati. Bi loolu noppee nag, ndaw si daal di nokk. Mu xam fa ngan ak séet 3 fan, 4 fan, une semaine, un mois, tëdd rek ñuy bernde. Ndaw si na ko nag xaw ma yii, man damaa bëggoon nga yëngatu ci dara, seet loo yëngu. Mu ne ko ma man lu may yëngatu? Loolu yëpp xàmmewul ndaw si, ndax xamuma benn dërëm, xawma capital. Ndaw si na ko man kay nangu nga am nangu woo rek laay wut, waaye li ngay yëngatoo man maa la koy jox. Mu ne ko kon kay d'accord naa. Ndaw si dugg ci néeg bi ci wàll génnee ak nafa, indi ko bu def ñaari poos. Mu xool nafa gi xàmmee ko, ndeke mooy nafa gam foroon ca jumaa ji. Mu siggi xool ndaw si, ndeke mooy ndaw sa doon seet nafa ga. Mu hubbi nafa ga, jël sa xaalis ba jox ko waay. Waa ji na ko yow foo jëlee nafa gi ak foo jëlee xaalis bi? Mu ne ko sama borom kër moo génnoon àdduna, baxee ma ko, mënuma ci dara. Waa ji feeñu ko na ko ndax yow nafa gi réeru toon la ci juma sàngam? Mu ne ko aha kay. Mu ne ko man maay xaleel bu góor bu foroon nafa ga, nga ñëw di ko seet ma jox la. Seetal loolu. Mu yëkkati xaalis bu bari jox ko waa ji, mu dem ca marché bu hubbi bitig di jaay ak jënd ba nekk millionnaire, te fenut, sàccut, xurujut, waxul lu dul dëgg. Loolu mënta nekk. Ndaw lu nekk noonu la war a mel. Moo tax jamonoy ndaw am solo ba nga xam ne jéggi na dayoo. Moo waral borom xam-xam yi di ko tuddee ay tur yu fasantu ko. Jamonoy ndaw dañ koy wax fitratu dahab, barakatul xayaa, quwwatul mujtama, sarwatul basar, marxalatul nadji, samaanu darsi, humdatul kibaar, qaadatul mustaqbal, himayatul watan, duaatu diin, samratul aqal, taskiyatu nafsi, tarbiyatu ruux, silaaxul xarbi, summul ida, raaxatul waddi. Yooyu yëpp ay turam la. Wa kasratul asmaa'i tadullu ala sarafil musamma. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Xayyaaka Allah, xayyaaka Allah, xayyaaka Allah.
بارك الله فيك.
حياك الله، ما شاء الله. حياك الله، حياك الله. أدام الله بقاءك.
La ko dalee jama.